Jëf téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi CNG, jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Soro Fall, le grand manager, manager Mor Kankang. Ku ne xam ne nag ñoom ñoo ubbi saison bi seen diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Prince. Ñàkk combat boobu noonu, waaye yaakaar naa ni warul tere ñu bëriwaat ci li nga xamante ne moom moo des ci saison bi. D'ailleurs loolu moo tax sax ki nga xamante ne moom mooy poulain Mor Kankang dem fa la nga xamante ne moom mooy bitim réew, yokk cere doolu ñeex. Bëgg naa ñu waxtaan ci loolu noonu, waaye combat bi nga xamante ne moom moo war a am le premier aussi, bëgg naa ko ci laaj xalaatam diggante général Malika ak Alioune Seye numéro 2. Mais balaa ñuy dugg ci loolu noonu, dama lay nuyu bu baax a baax, Soro Fall, ziar la, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu waa Lutte TV yëpp, di la encouragé aussi encore une fois, parce que dëgg Yàlla gis nañ liggéey bi ngay liggéey ci làmb, ñoo ngi koy suivre bu baax a baax a baax. Aussi rawatina nga nekk ak suñu xarit.
Waaw.
Alaaji Balla Madiaba Diop. Vraiment ngeen liggéey liggéey bu am solo, macha Allah, ak yeneen équipe yi ngeen ànd yëpp, waaw.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee, sa poulain Mor Kankang moo ubbi saison bi digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Prince, ñàkk combat bi. Bëgg naa nga ñëwaatal ma ci combat bi moom, ban stratégie ngeen teg, ngeen ko tegaloon?
Waaw.
Est-ce que gëmoon ngeen ni Mor Kankang am na ay qualité yu daan ki nga xamante ne moom mooy Prince bi ngeen di jël combat bi?
Si Lamine, buñ ko gëmuloon duñ ko loolu. Nit ñu koy wax xëy na peut-être jegewuñ Mor wala xamuñu ko, mais Mor même bu fekkee jegewoo ko, su xamoo ko, nga gis ni mu bëree nii, nga xam ne mën na daan ku ne. Parce que mbër su fekkee am nga sañ-sañ, surtout am nga sañ-sañ rek, mën nga daan kenn ku ne. Modou Lo tey fu ko yóbbu, fi mu yóbbu lu ko fi mu ak fu ko yóbbu sañ-sañ, dafa am sañ-sañ. Mais Mor am nañ sañ doon tëliwul a bëre, doon dafa tëlee bëre, doon dafa ragal. Donc kon lam mooy métier mo war a toog di moytu naan fii laa war, kii mën naa ko def, kii mënu ko daal. Mbër day def li mu war def rek. L'essentiel que encore une fois ñu koy encouragé d'abord, parce que vraiment kooku di sama doom, sama doom la. Man sama diggante ay mbër ak ay kii, vraiment sama doom la. Ma koy encouragé bu baax a baax a baax a baax. Di félicité aussi Prince, parce que ay xale la ñu woon. Lamb ji bu nekk ci ngor ak jom ak fulla ak fayda, kenn jéppiwu leen boo Yàlla def li am di am. Lamb nag loolu rek mooy am. Da ngay daan wala nga daan wala nga ñàkk. Mais booy ñàkk, ñàkkal ci dignité, booy perte aussi, perte ci dignité. Loolu rek mooy.
Ah, parce que dafa am ñu wax ni plan de carrière, mbër da ngay am plan de carrière, nekkul adversaire bu ñu la jox rek nga jël ko, donte di liggéey pour am xaalis, mais plan de carrière bi lu ci am am solo la, surtout boo nekkee xale, parce que dañu gars yi ñu jëloon favori 80 wala 85% jox ko ki nga xamante ne moom mooy adversaire bi. Kooku boo ko daanee, sens mooy tax nga koy daane. Bu ñu déggee analyse yi nga xamante ne nit ñi ñoo koy def, wala yow yéen staff Mor Kankang bokku leen ak ñooñu gis-gis?
Non, mën nañ bokk ak ñoom gis-gis, mën nañ bokk ak ñoom gis-gis, parce que làmb ñun en général dañu bëgg sport, Lamine, mais duñ calculer défaite. Soo xasee daanu rek lu na génn, su ko daanee tey kenn du wax, kenn du waxul ko woon jël. Mais c'est parce que daan nañu mel ne dañu ñun ñoo xam fi ñu bëgg a dem, dañu accepter li nit ñi wax. Waaw, ci ànd ak ñoom. Wax naa ko keroog benn kii, naa leen Fadam rek moo ñu ci nangu lool. Fadam rek analyse suñu dëkk yëpp ñoo ngi ko kii, mais nag quand même yooyu daf ñu yokk jom, du tax ñu mere ci nit wala leen, non non non, dañ yokk jom, xam fi war a jëm. Mais ñun xamoon nañ xel ni amoon nañu yàqin ni mën nañu daan Prince, amuñ ci woon problème pour daan, parce que moo li muy bëree. Bon, stratégie bi certainement juum na ci benn côté. Parce que ñu bari, bon, damay wax chaque jour ni làmb bu fekkee ki nga xam ab amateur boo xam ne xamuñu sax ci làmb mu mën a analyser asement technicien bi nga xëy moom pratique na wala am na fu mu jaar ci sport, kooku lu mu war a xam moom. Parce que ñu bari dañu naan daa war a bëreeg moom nii rek ko ba rapproché, comme ba rapproché. Waaw, ñi nga xam ne kay ñoom Soro Fall ñooy am rek ñoo tax fële di ko xam. Waaw, mais techniciens yi ko wër ñoom, kon lu ñu war a xam ñoom, kon duñ xam ne ñu war a bëri la suñ plein. Certainement loolu ñun bëri la wuñ ko distance boobu mu am distance, certes man mën na ko dagg, mais dañ ko wax ni ko comme ñëpp ñëpp loolu lañ ko bu ñëwee moom day def xelam ci ni yow da ngay def comme rapproché. Ñun loolu lañ tegal stratégie. Léegi nag jox ko distance ba mu wan ko ba mu xam ne yow ragaluloo. Su ko defee nga jéem a dugg ci gàddam xeex ak moom. Boo xeex automatiquement bu dee fay yow mën nga dugg am li nga def, parce que yaay gën a gaaw. Effectivement boo xoolee noonu la moo war a aborder combat bi. Seulement fi mu juumee rek mooy dafa xeex continuer. Dafa xeex continuer, parce que ñun xeexlu wuñ ko carrément carrément. Dañu ko wax ne dugal gardam mu fexe ba jël coup. Bu jëlee coup nga jaxase ko balaa bëri nga def li nga bëgg a def, dem sa yoon. Mais nag làmb si loolu, làmb boo juumul doo daanu. Mais gàcce nga la Mor.
Gàcce nga laa moom.
Nga la Mor.
Boobu ak léegi fan la toll ak promoteur yi, wala yow boog fan nga toll ak promoteur yi en tant que manager?
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy woo. May félicité waale aussi Mansour Ba. Parce que nag wax dëgg Yàlla dañoo def ak moom benn contrat. Ŋàññu ma keneen nag, mais li mu def itam mosuñu ko def ak promoteur. Parce que wax dëgg Yàlla bëri loolu la ñu respecté contrat à la lettre. Parce que moo di bi yoon dama ci des ma à la lettre lañu respecté contrat bi, à la lettre laa la wax. Wàññi dara, dara deñu ci.
Dëgg la.
Dara deñu ci. Bon, bi lamb jeexee tam, wax dëgg Yàlla Mansour Ba jàppale leen ñoom ñaari mbër yëpp la jàppale.
Du ma ni Mor kese, daf leen jàppalewaat, daf leen fay xaalis pare jàppalewaat leen.
Macha Allah.
Loolu vraiment c'est pas évident. Ba pare mu déplacé ñëw ba kër Mor, seet ko, toog waxtaan ak moom. Loolu si nekk lu fort ci ñun. Vraiment ñu koy rafetlu, ñu koy gërëm encore une fois. Parce que man Mor, li ma ko waxoon ci contrat bi, dama ko wax loolu, dama ko ni dama dégg lire ko contrat bi yëpp ba pare. Lu boo defee lii, lii moo la ci fekk, boo defee lii, lii moo la ci fekk. Waxtaan ak moom en tant que doom ak papa, parce que man place boobu laa doon taxaw ci moom. Toog man ak moom, Yàlla ñoo toog ak benn nit, ma waxtaan ak moom, ma ne ko contrat bi dama jël ñu teg ko lee. Ñin ko seqal ay nit lañ, te yow ndaw nga, dooy dem, bul nangu di am ay coow wala nga nangu yenn yi. Jëlal exemple ci Modou Lo. Ma ne ko dama la ko jëlloo, di ko jëlloo yeneen ba ñu jël exemple ci Modou Lo. Parce que Modou Lo tey defe naa promoteur du ko jéppi. Moo tax Yàlla def na fi yegg fi tey. Modou Lo boo ko ne signature contrat dina ñëw heure. Boo ne joxe blouson, mu sol blouson, ñëw toog, wane discipline, ñëw def signature contrat, génn dem nank dem. Gis nga fa tey fi ko Yàlla yóbbu ak fi mu dem au plan international. Kooku kon man su ma sañoon tey sama plan, vraiment damay jël exemple ci Modou Lo ak ñeneen ñi nga xam ñoo ko ñeen jiitoo. Mais comme moo actuellement moo nekk ci làmb ji actuellement nii, man mën naa jël sama exemple. Parce que nag gis nga raay yi ñu ko defal, te ñenn ñu ko defal sax duñu sax doomu Sénégal, ay doomu bitim réew lañ. Kon donc kooku bëgg kenn ku ne bëgg nga sa poulain mel ni muy sa poulain, muy mbër yëpp, loolu leen jaar. Vraiment promoteur yi am na ñu nu woo, promoteur bi ñu tëggoon tax am na moom bëggaat na combat.
Seen combat guy gi, man foor naa ko ci wewu boy, xamul wewu nag, fan la combat bi toll?
En tout cas daal jox nañ ko accord de principe, mais wax kuñ waxu adversaire.
Non, mais non, guy gi yow xam nga ni am na promoteur yu dëgg bëgg seen combat.
Waaw, dama ne dégg leen wax, waaw, wóoruma, mais en tout cas accès gul ci man, accès gul ci man, man naa wax loolu, man accès gul ci man. En tout cas daal Mansour daal ñëw na.
Mor, ban adversaire moo ko gënal?
Non, Mor moom athlète la, Mor moom athlète. Dañuy xool bu ñu proposé adversaire bi ñu bëgg rek, ñu waxtaan, bu ñu déggoo ci adversaire bi rek ñu kii la, mais mënuñu ni diw wala diw wala.
Mais am ngeen accord de principe ak ki nga xamante ne mooy Mansour
Ba. Mansour Ba, te Yàlla am nañ ci accord ni moom bëgg.
Mor ba na daan guy gi.
Ah, Mor bu mënta daan guy gi wala keneen ak keneen bu lee mënta daan.
Guy gi diisul quoi, guy gi cëfër cëfër.
Ah, xam nga comme taxawagul, mënuñu ko ci wax leen. Bu ñu demoon ba combat bu mu mën a doon taxaw rek, danañ xam ni nañ ko war a mën a doxale.
Non, combat bu taxawagul nag ci nga war a gën a mën a wax. Mor mën naa daan wala mënul daan.
Xam nga déjà tey mënu ma ni guy gi, xaw ma promoteur bi ndax guy gi la ñuy proposé, ndax ñun bu ñu proposé guy ndax dinañ d'accord. Xam nga loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne du ma ca mën a wax lu solo.
Waaw, Mor ñaabu ndaw nag.
Moo Waa, dégg loolu ma la xam man ba ñu ma.
Mor ak ñaabu ndaw. Bu daax moo
non. Lamine, Lamine.
Yow.
Xam nga Waaw.
manager nga. Ba amateur nga.
Xam nga man sama wax.
Waaw.
Bokkul ak supporter bi nga dajal ci mbedd bi.
Moo tax man laaj la yow en tant que amateur, en tant que technicien.
Parce que supporter bi man bokkuma moom kàddu.
Voilà.
Man damaa yor première kàddu bi, yor dernière kàddu bi. Kon lu may wax war naa koo sàmm, war naa koo seet. Comprendre? Kon lu may wax war naa koo sàmm, war naa koo seet. Te bëgguma aussi wax lu ñu may jëppee ëllëg. Tey kilifa la, bëgguma wax ëllëg ñu naan lii ak lii. Moo tax dinaa wax waxu kilifa, wax waxu responsable.
Ci nga dëkk.
Waxtaan nañu ak promoteur bi, jox nañ ko accord de principe.
Dama la laaj li ma la laaj ak li nga tontu tey du benn. Dama ni la yow amateur bi léegi lay laaj, ban moo la dàqal, Mor ak ñaabu ndaw wala Mor ak guy gi, ban moo la ci dàqal?
Déet, kon ke doole ci caat daaw dafa parce que xam nga.
La ilaha illallah.
Dama lay wax rek.
Mor caat daa dafa.
Ah déet, dama lay wax, xam nga ñaa ngi koy wax.
Non, caat nit ñaa ngi koy wax, mais caat ñemoo ko jël.
Ah déet, non, man xam nga man amu ku may ragal a jël, man amu problème boobu. Man daal en tout cas na dépendre promoteur bu ñu demee ba ñu d'accord, ñu d'accord ci prince, ñu woo ma ne ma prince, ñu waxtaan ba déggoo, ñu toog wax, ñu toog waxaale.
Mor caat dañoo tolloo sax ñoom ñaar.
Man daal fi ne nii Mor daal en tout cas génn na, mi ngi liggéey, mi ngi déglu, ñu ngi déglu promoteur yi, foofu daal lañ toll. Mais pour le moment ñun muy Thiat Daouda Fallo, muy ki nga wax léegi.
Ñaabu Ndaw.
Ñaabu Ndaw, muy guy gi, ñëpp ay mbër lañ. Yàlla ñëpp ay mbër lañ, ay xale lañ.
Ban mois la ko Mansour Ba bëgg a tëgg? Bu ngeen
Non, juillet peut-être daal, juillet peut-être.
Juillet, ok. Tëj saison quoi.
Waaw, moom la bëgg a tëj saison, parce que moo tax nekkul mbër moo xam ne aussi mbërum amateur la. Warul toog sax du ñàkk benn bëri, loolu moom baaxul sax ci làmb.
Léegi dem na Dubaï, ñaata mois la fa nar a def pour ñibbi si?
Enfin xaw ma exactement la ñaata mois la fay def, parce que dégg nañ bëri dem, mais wax dëgg Yàlla laaju ma ko loolu, franchement dégg nañ bëri dem rek. Laaju ma ko.
Ñaata mois la
fa def quoi, parce que may damaa newoon ci beneen.
Ok.
Voilà, balaa may dem nag danaa.
Non, dama ko général Malika.
Ñambaas yàqul seen balaa may génn foofu sax. Parce que dafa am sama beneen doom bu ci doon bëri bis bu keroog, moom def lu rëy.
Waaw.
Muy fils de père.
Fils de père, waaw.
Waaw, def lu rëy moom itam nekk ndaw. Mooy fils sewaale. Waaw, moom itam duñ ko faat parce que su doom Bawal la.
Def na jaloore bu rëy keroog.
Waaw, doom Bawal la, mu nekk doom Bawal, nekk suma doom. Vraiment ma koy gërëmaat moom it, di gërëmaat Bamba Sarr magam, ndax Lamine dara gën te neex tey ñu jox la xale li lépp yow ay def.
Maanaam adversaire ñoom duñ ci wax. Bañ na ko fi.
Nañ continuer ci loolu rek.
Kii yu bare bare doo ko laaj loo Personne bu bëggee rek man bëgg naa.
Loolu lu am solo la.
Yàlla suturaal na ma carrière muy moom muy kii muy BM mu mag carrière am combat am début à la fin amul kenn ku la mën ne la maa ni adversaire bi la wala lii. Ñoom dañ may wax ne ma père daal naa yegg sama loxo, man ko loolu dong laa soxla. Man daal en tout cas staff yi léegi yi ci bëre ba dañuy yàqal bëri, yàqal bëri.
Général Malika, loo koy moytuloo ci Alioune Seye?
Bu mu xeex xeex bu sax.
Moom général.
Waaw, bu mu xeex xeex bu sax, parce que mbër itam Lamine dafa am toujours luñ la xamee, liñ la xamee askan. Am na combat yoo xam bul ko bàyyi, am na combat yoo xam ne di nga jéem a wor, da nga war nit damay def lii, fekk defoo loolu, da ngay yóbbu sama nit. Mais bu mu xeex ak Alioune Seye xeex bu sax.
Alioune Seye, loo koy moytuloo ci général?
Alioune Seye bu mu gaaw a jàppoo, bu mu nangu gaaw a jàppoo.
Lan moo tax nga ragal loolu noonu, doole ji wala bëre?
Déedéet, du doole ji. Xam nga kenn ku ci ne bu ñu waxatee dëgg, xam nga Alioune Seye xam nañ ko ci xeex. Wax dëgg yàlla, loolu moom ku ne da nga koy nangu, xam nañ ko xeex. Tey bu ñu wax dañ naan Alioune Seye xeexay avantage am, ñu la général man ko bëri avantage am.
Pourtant Alioune Seye daf ñu woon bëre.
Waaw, moom laa la wax ni non, moom la wax, Alioune Seye dafa mën a bëre. Alioune Seye ku seetaan foofu Moussa Ndoye fii stade Iba Mar bu mag bi, li ñu fa bëri maa retali. Alioune Seye sax moom taatuma ci la, mais place am vraiment war na fekk moom mu romb étape bi bu yàgg. Waaw, en tout cas lamb bi neex la.
Ana Tapha Tine?
Tapha mi ngi fi, mi ngi liggéey di waaj la kees incha allah.
Yaay manager?
Waaw.
Fii boobu combat.
Ak Bawol, ñoo ngi ànd ak waa Bawol yëpp di ko waaj incha allah, ak staff bi ñu am, li mu yokkaat ci staffam.
Boy rek Zallo.
Waaw, en tout cas li mu yokkaat ci staffam, li mu ko yokkaat, parce que du loo xam ne Dañ lañ kii dañ, en tout cas daal yokkaat nañu, parce que nag Tapha actuellement ni drapeau bi mu yor, ku ko yor wala tool nekk di.
Coach Bolo. Ah, Bawol daa yaatu.
Kii wala Bawol dafa yaatu.
Bawol daa yaatu.
Da ko war a ubbi. Tapha ñu ko bëgg yaatu ba pare mu am jël Dakar, kon donc war na mën a ubbeeku, ñu boole suñu doole. Gis nga bët dem li ñu def boole ko rakkam yi nga xam am nañ ci tuutee muy ñoom mbay guy gi, xam nga woo leen leen ba da joon def ca tànk rafet. Wax yàlla la mu ci wax itam lépp, maa ngi moom bokk nañ ci waxtaan bi. Ñu koy gërëm moom itam, ndax Bawal am na ñoo ngi koy sagoo fu ñu toll. Amuñu payam, xale yi amuñu payam. Vraiment mu def lu rafet, dafa àndaat ak rakkam, wootaat leen ñu ànd. En tout cas supporter drapeau bi muy rouge blanc bi incha allah.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Ok la, jërëjëf.